أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, yéen ñi ñuy topp ci suñu duruusu mawaris ci téere bi nga xam ni mooy Dulfinul Xaid fi ilmil faraid, di téere bopp mbokk mi di Cheikh Ibrahim Cissé moo ko taalif. Seen mbokk Makhtar Fall di ko wuutu ci jéem ko faram fàcce. Dars bi weesu moo doon suñu darsub ñeenteel, ñu doon ci wax asbaabul irthi ak shurutul irth. Tey nag dañuy ñëw ci beneen tomb boo xam ni unwaan bi mooy mawaaniul irthi, muy li nga xam ni mooy tee nit mën a donn. Cheikh bi da ko dëxëñ ci benn bayit boo xam ni lim ci wax mooy: mawaaniul irthi fa sab'un ya samir, ish laka rizqun dabtuha fas'al xabir. Nee na mawaaniul irthi, lii tee donn, fa sab'un, juróom ñaar lañu. Yaa samir, yow sama ngomblaan, yow sama ngomblaanu. Samir mooy koy toogal di waxtaan ak moom guddi, samar lañu koy wax. Samir nag mooy ki nga koy defal, ki nga koy defanteel, mooy sa samir, mooy ki ngay faral di toogal guddi di waxtaan ak moom. Mu ni yow sama samir, yow sama ngomblaan kat, xamal ni yi nga xam ni mooy tee nit mën a donn juróom-ñaar la. Bu ñu ko bëggoon tënk, nee na tënk bi mooy ish laka rizqun. Nee na ish laka rizqun dabtuha mooy ab tënkam. Fas al xabiir, nee na na nga laaj koo xam ni ku am xam-xam, ku yaatu ab xam ci wàllu miraas, maanaam koo xam ne xam-xamam géeju na ci, ku ci dañ kumpa, xam li ci nekk ci biir ak ci biti, kooku mooy xabiir. Nee na bu fekkee ni da ngaa bëgg a am xam-xam bu leer daal ci lii, déglul ma, ma waxal la yi nga xam ni mooy tee nit donn. Ba ca jëkk, araf da koo tënk ci ay araf: ish laka rizqun. Araf bu nekk dafa am lu muy junji. Ish, ayin bi li muy junji mooy adamul istihlal, maanaam liir bu juddu te takkuwul. Takku mooy jooy, maanaam liir bu juddoo rek dafa war a jooy. Bu fekkee ni amul benn jafe-jafe, dafa war a jooy. Nit nag bu fekkee ni dafa juddu jooyul, ni nemm noonu rek continuer, dañuy jàpp ni juddu waalewul bakkan. Kon bu boobaa du doon. Waxoon naa ca gannaaw ni maanaam ab ëmb, nit bu fekkee dafa ëmb, jëkkëram wan ko gannaaw, ëmb boobee Dañ koy considérer koo xam ni day dund xokk man. Léegi nag bu fekkee juddu na nag, tàkkuwul nag, jooyul, dañuy jàpp ni kon judduwaalewul bakkan, kon kooku du donn. Kon loolu mooy tomb bi jëkk ci lii tee nit mën a donn. Maanaam nit way juróom mën naa génn àddina, mu juddu moom tàkkuwul, du ko donn, wala frère wala kenn koo xam ne waroon na koo donn rek. Maanaam ab ëmb daal bu war a donn, ka mu war a donn faatu jiitu ko, mu juddu moom jooyul, moom itam du ko donn. Shin bi ci ish, shin bi mooy ashak fi sabqiyatil mawt, maanaam ñaar ñoo xam ni dañoo faatoo ndoo te xamuñu kan moo ci jëkk a faatu, ñuy sikki sàkka kan moo ci jëkk a faatu. Maanaam baay bu àndoon ak doomam di tukki, la samahallahu, ñu accidenté. Bi ñu accidenté, bi ñu ñëwee fekk ñoom ñaar ñépp ñu faatu, kon kenn du ci doon moroomam. Wala frère ku mën a doon rek, maanaam nit koo xam ne wala lakk gu am ay famille, am ñu ca loroo génn ci àddina te nekk ñoo xam dañoo waroon a donnante, ñooñ itam kenn du ci doon sa moroom. Kon a chakk mooy sikki sàkka ci kan moo jëkk a faatu ci ñaar ñii te waroon a mën a donnante, kenn du ci doon sa moroom. Kon boobu mooy ñaareel ba. Lakk laam, laam bi mooy wala du li'aan, maanaam doom joo xam ni ñaari waajuram dañoo rëbboonte. Maanaam bu fekkee ni góor dafa tuumaal soxnaam ni ëmb bii mu ëmb du man, mook soxna si ñu dem ci yoon, ñu sant leen ñu rëbboonte. Maanaam góor gi rëbbu mooy jëkk rëbbu. Boo demee ci suuratu Nuur, walladina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arbau shahadatin billah, ba aaya bi jeex. Kon bu fekkee ni góor gi dafa ne ndaw si ëmb bii nga ëmb day du man, ndaw si ni ko yawa, mu ne ko du man, ñuy jël seen mbir yóbbu ci qaadi. Qaadi ni góor gi da ngay waat, mu waat ñeenti waat, juróomeel ba danaan bu fekkee ni li ma wax amul, Yàlla na rëbbum Yàlla dal ci kawam, loolu lay wax. Bu ko defee ndaw si itam, moom itam ngir ñu bañ koo rajmu, moom itam dafay waat, moom itam ñeenti waat, juróomeel ba mu ni bu fekkee ni kii li muy wax dëgg la, Yàlla na merum Yàlla dal ci kawam. Bu ko defee dañuy teqale seen diggante, teqale goo xam ne dootuñu ànd ba faaw, maanaam tahrim mu abad lay doon. Doom ja juddoo ci seen diggante nag, doom jooju du doon baay bi, dana doon nag yaay ji ak mbokki yaayam, dana leen doon, parce que ñooñu moom wér na ni moo bokk ak ñoom nasab. Waaye nag góor gi moom dàq na nasabam, moom dàq na askanam, te waatoo nañu ba ñu teqale leen. Kon doom ji bu juddoo, doom jooju du doon góor googu. Kon mooy laam bi, mooy wala du li'aan. Kaaf gi mooy kufru, mooy ci gàttal mooy ixtilaafu diini. Ixtilaafu diini, maanaam yonent bi dafa wax ci benn xadis bu gàtt mu ni laa yatawaarasu ahlul millatayni, laa yatawaarasu ahlu millatayni, maanaam ñaar ñoo xam ni bokkuñu diine ju ñu gëm, ñaar ñooñu duñu donnante. Maanaam bu fekkee ni góor gi daa am soxnaam boo xam ni du jullit, wala jigéen ji am borom kër boo xam ne du jullit, ñoom ñaar bu ci kenn faatoo, ki ci des du donnu moroomam. Kon kaafir du donn Muslim, parce que laa yarisul Muslim mu'min, laa yarisul kaafirul muslima. Waaw, laa yarisul kaafiru al mu'mina, loolu itam xadis la borot. Kon yéefar bi du doon ki nga xam ni mooy jullit bi, naka noonu jullit bi du doon yéefar bi. Bu ko defee kon boobu mooy kaaf bi. Ra ar riq mooy jaam boo xam ni dañ koo moom, kooku du donn, ndax moom ak la mu am lépp sangama ko moom, kon kooku du doon ca ba jaam di am nag. Waaw, waaye nag lii dafay loo xam ni itam ay texte la, texte ci diine la, duñ ni amatul kenn du ko jàng. Aha kay, danañ ko jàng ndax mën naa amaat, Yàllaa xam. Kon jaam du donn. Bi ci des mooy qaaf. Qaaf gi mooy qaatil. Al qaatil maanaam koo xam ni dafa rey ku mu war a donn, kooku du ko donn. Maanaam nit bu fekkee ni dafa rey way juram, wala way jur dafa rey doomam, wala jigéen dafa rey jëkkëram. Maa ngi ko dégg ci taaliqaat yi mbokk mi Cheikh Mor Thialaw doon def ci leçon yi jàll, di ci leeral tomb boobu ci benn miraas buñ ko indiloon, boo xam ni jigéen joo xam ni dana tenj du doon, ak koo xam ni du doon, du tenj, ak koo xam ni dana tenj waaye du doon, ila axirihi. Mu boole ci, mu indi ci misaalu jigéen joo xam dafa rey borom këram. Jigéen bu reyee borom këram dana ko tenji, waaye du doon. Waaw, kon yii mooy juróom-ñaar yi nga xam ni mooy tee nit a doon. Boo demee ci borom raxbiya, moom da koo tënk rek ci ñetti mbir: wa yamnau shaxsa min almiraasi waxidatun min ilalin thalathi, riqun wa qatlun wa ixtilaafu diini, fafham fa laysa shakku kal yaqini. Moom ñetti tomb yooyu la ko tënk, waaye ñetti tomb yooyu boo ko tasoon, xëy na comme leçon bi du ñu ko may, waaye boo ko tosoon it daanaka day del siwaat ci biir juróom-ñaar yi nga xam ni daanaka moom la ñu wax. Kon yii daal mooy yi nga xam ne mooy nit tee nit a doon, mooy si doom ji juddu te takkuwul, jooyul, ak ñaar ñu faatu te kenn xamul ku ci jëkk faatu, ñu sikki sàkk kan moo ci jëkk a faatu, ak koo xam ni yaayam ak baayam dañoo rëbbonte ma ñu tas seen diggante, bu juddoo du ca doon kenn ci ñoom ñaar, ak kaafir mooy koo xam ni ñaari ñoo xam ni bokkuñu diine, duñu doonante. Zin zaay bi mooy wala du zina, wala du zina du doon baay bi, du doon, wala boog du doon kiñ ni mooy baayam, comme baay bi gàntal na ko, du ko doon. Am na ñoo xam ni ñi ngi wax naan bu fekkee ni baay bi reconnaître na ko wala def nañu li ñu tuddee test ADN nangam nangam, waaye jumhur bi li ñu wax mooy du doon baay bi, du doon boog kiñ ko ni baay, kiñ ko wax ni mooy baayam te moom juru ko ci ab sëy. Waaw, juru ko ci ab sëy. Ci gàttal mooy koo xam ni dafa judd ci lu dul ab sëy, moo xam ci sëyub jaambur la ko juree wala ci koo xam ni sax amul sax borom kër, xëñ na ñaari célibataire yu daje ànd ba doom juddoo ca, doom jooju du doon ci waxu jumhur bi. Donte nag am na yeneen i borom xam-xam nag yoo xam ni am na ñu wax leneen, am na ñu wax ni dana ko doon bu fekkee ni nangam ak nangam ak nangam. Xëy na loolu dama koy bàyyee ak docteur Thialaw, moom bu ci delsee dana ko gën a mën a détaillé, ndax leçon bi dañuy bañ mu passé diir bi nga xam ni moom lañ ko jagleel. Kon foofu la ñuy taxaw di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla kàttanal ba ñu mën a delsiwaat ci yéen, incha Allahu, continuer liggéey bi te ñaan Yàlla mu nangul na ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.